Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV. Ba léegi ñu ngi leen toppal li nga xam ne mooy actualité yi làmb. Depuis nee naa la làmb avant la, pendant et après. Gis nañ ko ànd ak yéen avant, ànd ko ak yéen tamit pendant, te instant yi nii après la ci toll ak yéen. Maa ngi fii ak ki nga xamante ni mooy Niass Teranga, di nekk si di ñaankat boo xam nekk ci làmb. Saa su ne nga gis muy indi ay mbër yu bëri, su mel ni Liss Ndiago. Daan na indi nag Siteu bu Ngor, mais démb tamit gisuñu ko. Mais am na tamit loo xamante ne amoon na fi ak muy fan yi muy actualité, muy Mame Thierno The King. Moom nga ko gisoon mu génn si réseaux sociaux yi ne sëriñ bu ci bëgg xam ku si wax li nga xam ne làmb ñi noonu lay demee, mu génne benn somb bu takku woon. Yaakaar naa mënu ko bëgg nga def vidéo, nga daal di def sa vidéo, daal di koy posté. Yow boo ko ñu ko posté sa vidéo bi nga xamante ne defal nga ko ba envoyé ko, ñu posté ko, làmb ji jeex. Avant tout dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo suñu waxtaan ji, wéyal ko commencé li nga ma waxtaan.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu bokki internet yi, di nuyu Albourakh Events surtout, di nuyu ñëpp, di félicité Baye ci bisam buy mu génn, di ko ñaanal yeneen bis yi ci topp yàlla na dàq te bu mu ci gis loo xam ne nii da koy jaaxal wala daf koy yàqal. Di leen jaajëfal yéen tamit, waaye di nuyu diaspora bi, biir réew mi ak biti réew mi, di nuyu suñ bokki jolof jolof yëpp nag, di nuyu ñëpp comme ni nga ko waxee rek, di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi ñuy béggee ak képp koo xam ne rek mi ngi am yaakaar ci ñun, di am soxlaam di ñu ko wax, yàlla na ko yàlla saafara ci barke Seydina Mohamed.
Niass, démb ñu gisoon ni journée bu mag moo amoon ca arène nationale. Gis nga làmb ji, avant làmb ji wax ji si amoon, sortie yi gars yi defoon, diw jekku, diw jekkul. Nga gisee avant tout noo gisee làmb démb ji?
Waaw, ni ñu ko gisee làmb ji moom, wax dëgg yàlla, démb tàkkusaan gu neex la, ndax combat bu ci ne rek mën na grand combat. Te tamit Baye dafa nekk nit koo xam ne nit ku jàmbaar la ci wàllu làmb, ku mën a taxawal ay bés la, su rawatina bisu démb bi ñuy kontaan ci loolu. Mais comme ni mu demee, li gars yi doon wax, kii jekku nañ, kii jekku nañ, kii jekku nañ, kii waa loolu tamit bëri na ci. Waaye am na ñoo xam ne tamit dañ doon wax di tànd rek. Lu soo gisee comme démb, barki démb, boo gisee aljuma def nañ benn vidéo ci maam Thierno di ko wax, xam naa loolu ci kanam la. Mais comme li ñu tontu ci li nga xam ne mooy bisu démb bi, mbër yi nga xam ne moom lañ wax ne jekku nañ leen, ñiñ jekku woon, ku ci mel ni Gris Bordeaux, man xamoon naa ne jekkul ci làmbam ji. Ku ci mel ni Armée, xamoon naa ne day am ndam. Ku ci mel ni Tapha Mbeur, xamoon naa ne day am ndam. Waaye ku ci mel ni tamit Fils de Balla, xamoon naa ne day am ndam. Mais combat Pokola ak Talfa nag moo nekkoon combat boo xam ne nii jeexe jaaxa la.
Waaw, bari na sëriñ su si daanu de.
Waaw, xëccoo la woon, xëccoo la woon nag de. Effectivement ñi ci wax sax, ñi ci lu ci bëri gis nañ ko, ndax tey ñi ko doon ñaanal, kenn ku ci nekk boo xoolee war nga xam ne ba Pokola di dugg ci biir géew bi ba ni muy ñëw, ah, combat bi xëccoo la. Waaye nag ñi ko dar doon ay jàmbaar, ku ci mel ni borom daaru ndaanaan la. Loolu moo tax.
Loolu moo tax. Waaw. Mais préparer mbër yomb na déet? Est-ce que yomb na préparer mbër, waajal mbër?
Waaw, xam nga mbër mi la jox ngembam teg ko sa loxo nga di ko préparer, loolu yombut. Mais mbër mi ñëw rek ne la jàppale ma ci sama làmba, yomb na, ndax boobu kooku boo jëlee ndox sax jox ko mu jël ko te da koy gëm. Mais ki la dénk boppam, kooku moo naqaree ñaanal, parce que kooku ñëpp dañ la koy xamee, te lu am rek ñëpp dañ naan yow la. Kon préparer mbër yombul, parce que xëccoo la nag, te xëccoo dafa am fànn yoo xam ne nii da nga koy xam. Fokk nga am xam-xam, am baatin, man elmu nujoom, même elmul asraar xam ko ba pare, mënaat yeneen fànnu ñaan ci ñaan pour mën a xëccoo. Waaw, lu ci mel ni fal ak folli, loolu yoon boobu la ñuy ñaanalee mbër, maanaam xëccoo la daal, mooy fal folli rek. Waaw, te loolu nag dafa am ci ñu ko mën ak ñu ko yàlla dénk ak ñu ko xam.
Mais làmb léegi gis nañ ni léegi ñaankat dañoo bari, ku jug di ñaan. Chaque jour ñu gis ni combat bi nii lay demee, làmb amee kenn ku ne génn di wax làmb ji nii, làmb ji nii, làmb ji. Démb làmb ji, ban mbër nga dugg ba nga gisee mbër yëpp ñu bëri, bu nga dugg see, ban mbër nga gis ni xam ne kii yor na galaaj gu wér?
Waaw, mbër yi dugg ma nga xam ne kii tey indi na loo xam ne nii mën na génn ci combat am, loolu ci combat kii bi laa ko gis, ba Zarko bi laa ko gis. Waaw, Zarko moom gis naa mu yor loo xam ne nii leer na ma ne lii mu yor nii même bu dul dara war na cee mën a am ndam. Mais beneen combat bi mooy combat Siteu bu Ngor Tapha Mbeur. Tapha Mbeur indi na ñaan, indi na ñaan trop nag. Mais combat ñaanam dafa am ñaari, xam nga ñaan dafa am ñaari fànn. Dafa am koo xam ne dañ koy làq, mën na am ñaan te nit ñi duñ bàyyi xel ne am na ñaan. Waaw, mais am na ñaan trop sax ci combat bi.
Mais dañ daan gis ngay indi Siteu bu Ngor, mais gëj nañu gis nga indi ko. Yaakaar naa gëj nga gis nga indi ko, su ma juumul sa digganteeg Naaru Sokaas. Ba digganteem ak Naaru Sokaas. Mais sa combat bi mujj ñu gis nañu ñëwoo. Bii tamit gisuñu la si.
Waaw, ñu koy profité di ko nuyu rek, di ko wax ne mu waajaat bu baax te xam ne xale la. Ndax man Siteu bu Ngor dama fay dem, mais dafa am ku ma booleeg moom, muy kilifa goo xam ne daa la doomu Farba Ngom bi, daa Ngom, mu nekk sama xarit. Ma doon ñaanal équipe am, mu yoroon benn équipe, ma di ko ñaanal bañ jël coupe.
Mu boole ma ak Siteu bu Ngor, ma di ko yóbbu làmb. Nuyu ay ñi ko ñi ma fa daan fekk, ku ci mel sëñ Àll ak sëñ Xaadim Nger, ñoo fa doon ànd di ko yóbbu. Digganteem ak bi Bébé Bismi laa njëkk a dem yóbbu ko, mu dem. Bi mu demee, Yàlla may ko combat boobu sax dafa am coow. Digganteem ak Aline Sey, waa ji woowu ma, ñoom tamit waxuñu ma dara, man ma toog comme man làmb noonu laa ci mel. Soo ma wooyee damay ñëw, mais boo ma woowul du ma ñëw. Boobu bi mu paasee ñëwuma, mu am naaru sogaas, Yàlla def ñu woo ma, ma ñëw dem liggéey ci combat bi, Yàlla may ko ndam. Combat bi tamit gis nga noonu la demee, kenn waxuma dara, du daa waxuma dara, keneen waxuma dara, ñi taxoon ma dugg ma xamanteek moom waxuñu ma dara, kon aw ma droit dem ci ko làmb ci donte xamante na ak Siteu bu Ngor, parce que làmb dafa am ay règle te dafa am ay réalité, te am nañ ci tur, toll nañ ci foo xam ne luñ ciy dugg rek dañu cee war a dugal. Waaw, loolu la daal.
Loolu moo tax nga.
Waaw, parce que tamit mënuma jëm di ko liggéeyal te joxuñu ma dara, waxuma la kàddu sax, mais joxuñu ma tey loo xam ne nii moom laay wane ne mën naa def sarax boo xam ne mën naa gañ a làmb ci. Loolu moo tax daal déw ma ci combat bi, mais du dara nag. Waaw.
Mais démb ba mu dugg see si stade bi, gis nga ko, jeng nga ni jekk, xam nga ni physiquement kii pare na wala parewul?
Waaw, Siteu bu Ngor su ma juumul, comme ni mu ngemboo noonu, pour man ngemboowul ci kër. Waaw, comme ni ma ko gisee noonu, comme ngemboowul ci kër.
Ngemboowul ci kër.
Waaw, dafa nekk nit koo xam ne nii te fi toogul daal, ba yaram wi bàyyiwul aussi. Waaw, bàyyiwul. Waaw, Tapha Mbeur moo ko gën a jekk fuuf, moo ko gën a jekk ci combat bi. Moo ko gën a jekk parce que mbër dafa am loo xam ne nii sa kër la lay toppee. Làmb nag waajal mbër yomb na, mais waajal mbër mu dem arbitre sifflé ñu dagg jéng yi, ki ngay bëreeg ñeme la yombul. Loolu dafa am ci ay mbër. Am na ñoo xam ne soo leen am na yoo nawtal yoo xam ne boo ko defee ci sa mbër, ki muy bëreeg su arbitre sifflé rek kooku dootu ko, da koy tiit, dootu ko ñeme. Waaw, loolu nag moo gën a jafe ci làmb. Loolu boo ko mënee rek mën a takk rek, daanaka mën ngaa yóbbu mbër.
Am na solo. Waaye ñu gis ni comme journée démb bi kon macha Allah, gis nga ni nga ci leerale, indi ay leeral. Ba léegi ci des ci journée bi, parce que gis nañ ki nga xamante ni nii mooy Mame Thierno ki ngi waxee. Mame Thierno, la ma la poussé nga def vidéo lan la? Parce que gis nañ ñu bëri nangu ñoo def vidéo, yow nga génn def vidéo.
Waaw, xam nga moom sax foofu dafa am benn sew-sew bu fi nekk. Moom dafa génn, man seetaanuma vidéo, mais Ahmed maa ngi koy nuyu, moom mi ne Alburax, moom moo ne ma Mame Thierno dafa lancé deviné ba képp sëriñ buy ñaan ci làmb. Xam nga kon bàyyiwul kenn, jamoo la def, maanaam wax na ñëpp. Kon képp la wax kuy ñaan ci làmb rek tey wax ci làmb, te comme ñun dañuy indi si di ñuy ñëw fii ñuy wax, kon ñun bu ñu waxee ñun dinañ ko won ne li ñuy def tantuwuñ ko. Mu joxe xaalis bi ak mu ñàkk a joxe xaalis bi, loolu amul problème, parce que ñun 200 millions yooyu mu tudd, ñun 10 000 yi ñu yor moo ñu ko gënal foofu. Xam nga lu tax? Man bu làmb ji tëjoon, bu tëjee rek damay dem Jolof, 4 mois yi ma fay def damay tedd, te ci ay charges yu bëri laa nekk, yu bëri moo tegu sama kaw, te lépp dama koy assumer, te foofu laa koy defee. Suñ ma fa fekkee baax na, buñ ma fa fekkul baax na. Su ko joxee ak bu ko joxewul, loolu moom moo waxoon ay waxam. Man li ma waroon a def def naa ko, def naa vidéo. Man nag Mohamed bi may wax dane ma waa ji dafa ne combat bi kan mooy daan, Gris Bordeaux ak Zarko. Man bi mu ko waxee dama ko tegal, dama ne ko ndax combat yi yëpp la wax, mu ne ma déedéet, combat Gris Bordeaux la wax, kan mooy daan ak nan lay daanee ak fan no fan lay daanee la ma wax. Moo tax ma tontu ko ne ko Gris Bordeaux Zarko moo koy daan, waaye ci wetu saako yi la koy daanee. Zarko du dem ardo, Gris Bordeaux du dem ardo, te timit ci premier mi-temps bi. Comme premier mi-temps bi nag moom moo yóbbaale ci minute moom munoo tam ne minute sangam, minute sangam, mais li nga mën a wax nga ne kon da nga war a wax ne rek ci premier mi-temps bi wala deuxième mi-temps bi. Loolu moo waraloon ñi defee noonu vidéo bi, def li ñu war a def, envoyé ko vidéo am, moo xam noonu la ko gisee wala gisee wu ko noonu. En tout cas daal moom lim laajoon ñun tontu nañ ko. Waaw, tontu nañ ko.
Ba loo gisee léegi nga xamante ni moom noonu la def, yenn sëriñ yi nga xam ne nanguñu génn, ni acte bi mu def moom?
Waaw, acte bi mu def ak acte boobu soxla naa ko trop ci ëttu làmb, parce que tamit waxkat yi bëri nañ te jëfkat yi néew, te nekk nañ toll nañ foo xam ne nii loolu war na fee jógee daal ci làmb. Li fi war a jógee mooy ku jot wax, ku jotul wax, ku jot, parce que am na ñoo xam ne jege nañ fi ñuy waxee, buñ bëggee wax dañuy wax, mais du xam-xam la ñuy wax. Waaw, te li ci yoon, li yoon nag mooy nit ki balaa wax daa war a xam li mu war a wax. Bu njëkk nag da nga doon gis benn rajo moo fi amoon, mbër mi da daan bëre ba pare sax du wax. Waaw, loolu léegi nag wax yomb na. Loolu moo waral ñi war a wax, ñi am xam-xam duñ leen xàmmee ñi amul xam-xam, loolu la.
Mais ñu gis ni loolu, mais am na fas yoo xam te yaa ngi koy joxe.
Waaw, fas yi nag daanaka mooy bëgg a wàcc réew mi fan yi. Gis nga li nga gis nii, huit moo ci nekk, te yëpp day dem incha allahu rabbi bu soobee Yàlla. Ndax toll nañ foo xam ne tamit nit ñi koy jël ñu ngi ci gis seen bopp, moo tax ñu koy defar. Fas yi nag ñaari fànn moo am, Parce que wàllu ngóora dafa nekk loo xam ne dafa sensible. Da ngay gis koo xam ne awram day nooy, bu nooyee loolu man hémorroïde mën na ko def, rab mën na ko def. Mais bu la ko hémorroïde defee, day sa awra mën na nooy nooy goo xam ne nii da nga bëgg ànd ak jigéen pour mu jóg, sa awra jóg day jafe. Wala bu jógee tamit, bu nekkee ci biir awra ko jigéen ki, beneen jafe-jafe day am foofu ci seen néegu sëy. Ba pare tamit pour nga amaat kàttan pour demaat day jafe. Loolu nag moo waral ñaari fànn am ci. Benn fànn bi mooy benn fas la ak benn butéel. Butéel boobu nag traitement la, 11 jours lay doon. Kooku boo ko jëlee moom, li des ci sa dund bi moom, loolu wàllu néew kàttan dootoo ko wax. Loolu moom xam naa ko, waaw. Waaw, loolu moom dootoo ko, wàllu néew kàttan dootoo ko wax, bu la ko hémorroïde defee, bu la ko rab defee. Loolu moo waral ñu lay jox fas gi nag. Waaw, loolu la.
Mais nga nekk tam koo xamante ne ni di ñaan wàllu këyit. Tukki tamit doy na waar.
Waaw, tukki moom mook làmb sorewuñ, parce que tukki boo gisee ñaan.
Te ñëpp bëgg a tukki, waaw.
Waaw, ñaan moom sarax daf ci am doole trop. Mais nag dafa am beneen façon sarax. Dafa am sarax, am njot. Pour ñu leeral foofu, wàllu kayit moom sarax moo fi am, waaye làmb moom li ci ëpp njot la. Njot mooy comme tey Zarko démb ñu ne ko pour nga daan Gris Bordeaux da ngay rey benn bëy. Zarko dem rey benn bëy. Bu boobaa Zarko amul tuyaaba ci lim def. Lim ci am mooy dafa sacrifice, dafa jël bakkan jëndee ko victoire. Loolu tudd sarax, loolu njot la tudd. Njot nag mooy li nga xam ne da nga koy def pour am li nga bëgg, waaye defoo ko pour am ci Yàlla. Loolu sacrifice la tudd. Waaw, loolu njabarkat yi ñoo koy def. Ba tey képp ku koy def rek da ngay njabar. Léegi nag sarax nag mooy yow da nga am benn jafe-jafe boo xam ne nii dañ ne la saraxa la pour nga xadaayatul xaaj, pour sa aajo fajo. Waaye tamit loolu da nga ciy fas nga ne maa ngi fas yéene saraxe lii pour jaamoo ko suñ borom. Bi nga génnee sarax boobu nag ba pare, waaye da nga ciy yéene waale sa soxla, parce que booy def sarax da nga yéene waale sa soxla. Yéene boobu nag moom la moom moo lay Yàlla dimbale la ci loolu, parce que jàng nañ ci benn addis ñu ne asaddaxatu tamnaaw mayatatu sooy bi, maanaam sarax dina fànq deegu ñaaw.
Mais ñu faral ni gis ni léegi mala yi ñu indi si stade bi bari na. Gàddu mala di ko jox nit. Gis nañ ki nga xamante mooy Alioune Seye Junior gàddu woon na benn mel ne kanaara joxoñ ko ki nga xam ne mooy Feugeula bu Ngor. Ñu gis naat ñii di ko jox adversaire bi. Démb Zarko golo, deru golo la ñu di ko jox ki nga mooy Gris Bordeaux.
Waaw, foofu ñaari dama fiy taxawal ñaar, maanaam mala, lépp lu ñuy def ci biir géew rek, ci làmb rek, indi mala rek, boobaa amatul njeexital. Kenn mënu laa wax ne dama, parce que da ngay gis ne nit day indi kanaara ñu daan ko, wala mu indi kanaara daan ay naat, kanaara, pitax, yooyu yëpp mën nga ko indi ba pare sax ñu daan la. Parce que lu ci bëri folklore la. Da ngay gis nit def nga ne da ngay def, nit ñi duñ xàmmee sarax bi jig nit ki ak bu jigul nit ki. Parce que am na koo xam ne mën na def ay saraxam ba pare, xar du ci bokk, bëy du ci bokk, dara du ci bokk, mala du ci bokk. Lu mu war a def mooy lépp luy ñoree ci suuf. Kooku da ngay gis ne kooku tabiam moo nekk suuf. Nga gis koo xam ne ci wàllu saraxam lépp luy ñoree ci kaw la, da ngay gis ne kon ngelaw la, tabiam ngelaw la. Nga gis koo xam ne nag lépp loo xam ne neente ndox moo koy ñoral, ay lu ñuy togg rek, bu boobaa maanaam ndox moo koy ñoral rek, ay fruits yoo xam ne ndox moo koy ñoral, bu boobaa da ngay jàpp ne kii nii tabiam ndox la. Mais tamit da ngay gisaat koo xam ne tabiam sawara la, mooy ay ñam lay saraxe, ñam yu tàng, bu boobaa tabiam sarax. Kon anasirul arba yi ñoo am, mooy quatre anasirul arba la, mooy xawaa yu, ma yu, naar yu ak turaab yu. 12 burju nekk ci, muy xam la sawru, jaw saa u, sarataan, asab, sunbula, misaan, aqarab, xawsu, jadd yu, dallu ak uhud, ñoo dëkk ci biir anasirul arba yi di dox deux fois par heure, mu jàpp 24 heures bi. Léegi pour nga liggéeyal doomu aadama bi ci biir loolu, da ngay xàmmee nit ki ban tabian la, ban tabian la, ba pare nga xam lan mooy biddiwam, lan mooy burjoom, manazilam. Léegi nag ci nga mën a soxla so atte yooyu nga xam ne loolu nga jëloon. Loolu Yàlla da lay dimbale ba nga mën a def li nga bëgg a def lépp ci nit ki te doo am benn jafe-jafe. Bu boobaa nag couleur day ñëw, sarax daal di ñëw. Maanaam da nga gis couleur yooyu mbër yi di def ci seen taatu ngemb yi, couleur yooyu day njeexital la ciy doon, sarax tamit day daal di ñëw ci boobaa.
Am na solo, yaakaar naa ni mooy jeexale, parce que am na yeneen programme yi war a ñëwaat jum si waat, dinañ ci ñëwaat ñu waxtaan ci mu ci tollee. Mais actualité bi fu mu toll nii, fi nga xamante ne nii mooy Ñas, yaakaar naa ne kenn dootu ko laam-lamee ci réew mi mu nekk. Loolu liggéey bu rafet, surtout diaspora bi, Europe bi. Europe bi, ku la bëgg a def jot, nu muy def?
Waaw, ku bëgg a jot Ñas rek, benn numéro bi moom lañ yor, mooy 77 686 58 50.
Nga tàggoo rek, Ñas.
Waaw, comme li ñuy tàggatoo rek mooy comme li ñu leen di wax, ñu leen di jaajëfal, di encourager mbër, bépp mbër boo xam ne daan nga démb, waaye di wax ne bépp mbër bu daan rek ñu lay wax di courage, di leen ñaanal daay di sàkku ci yéen ñaan, di wax rek comme li ñu daan wax, comme ni ñu daan waxee rek, mooy fi nga xam ne mooy gase suñ dëkk, di leen ñaa di tàllal état bi loxo Ñu may ñu yoon ak courant ak ndox, muy Gase, 5 kilomètres de Linguère. État mënul taxaw yëkkati loxoom ne man maa def lii Jolof. Gase amul yoon, amul courant, amul ndox, doon dëkk boo xam ne dëkk bu mag la ci fi mu nekk, commune bi mu nekk moo fa ëpp population. Di nuyu tamit sama soxna Assou Kambel, waaye di nuyu waa kër gi yëpp, sama papa ak suñu waa kër yëpp, maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn, di leen jaajëfal, di leen wax ne rek asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Albourakh Events.